Asalaamaaleykum sama mbokki dëkkandooyu Sénégal, asalaamaaleykum képp koo xam ni yaa ngi wax, yaa ngi dégg làkk bi may wax. Ma dellu seen ba rek yéen ci sunu juróom-benneeli émission bii passé. Dañ leen doon wax ni nit ki ci boppam il faut mu am fayda ci boppam, parce que bu fekkee ni Yàlla daf la jox te amoo fayda, nit ñi nangu ko ci sa yoxo. Boobu sujet dinaa ko attaquer plus tard. Dama leen waxoon ni léegi dañuy commencer nan la nit ku ñuul ki avant mu dem mu séparer xam-xam bi ba kenn xamul fan ngay am fan ngay aw. Émission yële passé dama leen waxoon ni dañu dem di liggéey di liggéey ba sës ñoom fi ñu yore sës, nu gis ni des na benn nu bëgg ko jëli. Te Olof Njaay dafay wax ni kenn du séddale ba pare ñàkk. Kon moom mi doon séddale li muy séddale yépp ak nit ki lu mu am, lu mu duun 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 duun, bu diggee fekk mu gën ko duuna. Te ñetti façon mu nit rekk am ci kaw suuf: ku ñuul ki bu génnee environnement bi jëkk tikk nekk naar, bu génnee environnement boobu dem polaire nekk ku weex. Te li ma leen doon wax ni der bu ñuul bii mooy bibliothèque bi nga xam ni ci la ñuy denc xam-xam bi. Kon looy gën a xees di gën a ñàkk a xam wala ngay gën a ñàkk a mën a dellu si. Loolu bu paree nuy wëlbatiku nag di leen wax ni cycle solaire bii nga xam ni moom lay def mooy weer wi tëdd na, xam-xamu jant moo commencé. Te même ci Alxuraan daf la nuy wax sax ni la bu guddi jotee Yàlla day awale weer wi, day awale leer gi ci weer wi mu ñëw, mais diggante ba muy jóge ci weer wi ak ba muy ñëw ci ñoom dan la ni junniy at ci façon boo xam ni yéen a ngi koy compter la. Kon cycle solaire bi nu nekk nu commencé, seen jàmm bu ñàkk solo boobu tudd Habib Mbaye mooy waxtaan ak yéen, di leen waxtaan ci juróom-benneeli émission bi, di leen wax ni téléphone bii nga xam ni moom laa leen di jox mooy 77 032 23 97. Moom laa mas a joxe yi depuis bi may def émission bi, depuis 2016 xaw ma 2014. Nit ñi yàkkamte na sax ma attaqué sujet bi, waaye fogoru d'abord, parce que bu ñu ko commencé dootuñu deltu ginnaaw. Xam-xam bi rek la ñuy wax ci dëkk bu yàqu bi. Dangay wax nit ki naan li muy wax taxawul fenn, kii naan non li muy wax kii la, kii naan la dafa nekk ci yii yooyu yëpp ñàkk a xam ak ñàkk a mën a bëgg a diingat rek la. Képp ku koy seetaan nit ki di ko diingat nee ko ne ma ñëw fees seet si man. Muy ki jàng tubaab nag, nekkal ingénieur, nekkal lu ne, wala kiy jàng Alxuraan ba jeexal téere yi na ñëw. Problème bi mooy xam-xam bi mag ñi denc, fan ko denc. Mokkal Alxuraan taxu la faa yóbbu, nekk ingénieur di defari ab yuy naaw sax taxu noonu la fay yóbbu. Ordre Yàlla rek la fay yóbbu. Yàlla dafa teg ay udoo dem ni la yoon wi fii la, boo fa awul doo ko man. Bu lay booy wax nag lu nit ñi xamul ci jamono, ñépp dëgmal la. Te nee naa la xam-xam bii nuy wax jusqu'à présent yépp tëdd na. Beneen xam-xamay ñëw bii nuy jàng, nit ñi am ku ci nekk nga jéem a wax wax joo xam ni yaa ngi ay dangay raconter ay histoire rek. Waaye bu xam-xam ñëwee, li Yàllay wax ci Alxuraan, jaa al xaq wa zahaqa al baatil innal baatila kaana zahuqan. Bu dëgg ñëwee rek, Fen randu. Leeru jant bi bu ñëwee rek, leeru weer wi sa randu. Te leeru weer wi mooy lii gaa yi def. Maam yi ne woon nañ lii, def nañ lii, kii nañ lii. Loolu passé nañ ko. Dañ la naan lii la ñu defoon, jël alxuraan bi faram pàcc ko ni la nii ak nii la, chiffre bii lii lay jàpp, lii lay jàpp, boo demee fii ñaata at la, ak ainsi de suite. Loolu mooy xam-xam bi léegi. Contestation yi jaru ko, nanu ànd rek nu dem. Donc chronologie, li ma bëgg a wax, il faut ma ñëwaat ci ñetti affaire. Jamono bii nu nekk, ma ni la jamono bii nu nekk, li fi nekkoon randu na. Nu na le comportement actuel, nit ki li muy wax dafa taxaw foo xam ne nekkatu fi. C'est-à-dire boo taxawee ci benn point doon wut la dara, te loolu jun randu na, dem na bu yàgg, da nga fay yàgg rek waaye du fa jële dara. Ñetteelu point bi mooy entrée en fonction du nouveau savoir. Nan la ñuy dugale xam-xam bu bees bi? Parce que loolu ngeen di seetu ci man, loolu la ñëpp di xaar, te loolu la ñu bëgg a waxtaane. Mais pour waxtaane ko, dama leen koy brosser ba ngeen xam fa ma jëm. Nu ko koy attaqué par schéma ak ay aaya. Dan la ne bi Yàlla wàccee nit ci kaw suuf, togg ko jëf. Mais mission bi mu ko jox, neewu ko damaa bëgg nga liggéey pour bànneexu dem àjjana, déedéet. Daf ni ko damaa bëgg man nga remplacer ma ci kaw suuf, nga nekk yow Yàlla ci kaw suuf. Ñàkk a xàmmee ak ñàkk bëgg, ñàkk xam programme bi nga xam ne moom nga war a def ak li ngay war a def moo tax ngay ñaan àjjana. Waaye nit ku nekk dafa waroon a am comme, parce que ñaan xam ñaan nekk xalifa sur terre, kooku ay wax ju yàq la. Kenn du ko ñaan, danga koy jëf. Yàlla d'ailleurs da koy wax ci alxuraan. Dafay wax foofu ni leen bàyyi leen ngeen tàllal seen loxo yi naan yaxanal ma, may ma. Da ngeen di wax Yàlla xool ma, may déw samay rakk, déglu ma, may jàng alxuraan. Kon jëf la ñu war a wax. Pourtant idéologie boobu de, c'est bien ancré au Sénégal, parce que mooy idéologie Baye Fall yi. Dan ne ñoom jëf jëf jël la sëñ kii Cheikh Fall di wax, jëf jël. Booy jëf nag da ngay jënd, te loo jënd yaa ko moom. Waaye li ngay moom, condition yi Yàlla teg di ko jaayee rekk nga ko mën a amee, wala nga toppi nit. Foo toppee nit rek nag yàq nga ko. Kon bi nit ki ñu wàccee ci kaw suuf, Yàlla ni ko li nga war a def yépp ci kaw suuf def naa ko ci sa biir, fàttewuma ci dara nag. Yow yaay livre bi, yaay liir sa bopp. Ñuy liir seen bopp ba keroog nuy gis ni kat yee ñun li nu doon liir egg nañu ci rëddu maam Yàlla bi, nu gis ne am na beneen bu nekk ci au-delà. Nan lañ koy jëli? Ci la nu programmé arrêté civilisation nit ku ñuul ki pour mën a jëliñ bële. Ba nu ko waree, ba nu koy arrêté nag, ay junniy at préparé nañ ko. Wëlbatiku dagg xam-xam bi, Dow ak moom du ma 5000 at soog koy rétablir. Ndemay dégg nit ñi naan aadama bu njëkk bi 2000 ans la def ak yooyu. Dama ne yonent bi, bi mu jógee, bi mu ñëwee ci àddina ak léegi, dañ la ni 1000 at la ak 447, xaw ma juróom-ñaar. Dangay dem nu naan la karawama nga Turki, dàll bu mu soloo na nga fële. Or mag ñi ñoom dañ ni woon dañuy effacer yëpp, dara du des, parce que ñoom xam nañ ne seen mélanine bi yëpp ngi ci biir. Kon 2000 ans warul doy. Nu natt ko ci jamono ak ci xam-xam, mu nekk à peu près 5000 at nuy soog di rétablir fii. Léegi sunu civilisation di soog di commencer. Dañuy foofu la ñuy arrêté ni la temps ba nu daggee mbir mi. Yonte Yàlla Moussa gàddu ko ba di génn Afrique. Lan la ñu préparé avant? Nan lañ ko préparé? Nan lañ ko war a ji, nan la war a egge ak nan lañ ko war a delloose? Loolu mooy programme bi. Loolu nag damay wax, mais boo waxee dañ naan kii day wax rek. Moo tax man la sunu waxtaan yépp à partir de maintenant ci alxuraan lay nekk. Ñuy indi aaya par aaya, di leen wax d'abord ñoom ba nuy retiré wu di dugg ci kaafi bi, lan mooy kaafi d'abord. Ba nuy dugg, lan lañu retiré ñoom ci ñoom pour nu mën a dugg. Alxuraan daf ni ñoom ba nuy demee ba nu retiré li nga xam ne ñoom la ñu yore woon, nan lañ koy waree indiwaat. Yépp a ngi ci alxuraan. Kon bu Yàlla ne maa faratnaa fil kitaabi min shay, kon xam nga ni ñàkk a xàmmee fi nekk wala ñàkk a xame fi nekk, waaye Yàlla moom fàttewul dara, dara, dara ci livre bi. Kon titre bii nga xam ne dama ko indi, ni xam-xam bi nga xam ne Yàlla daf ko jox nit ku ñuul ki, nit ku ñuul ki ba muy dem mu bëgg ko séparer. Lan la séparer? Parce que Yàlla daf ni bu bëggee day wax, innama amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun. Waxul ni bu ma bëggee damay jëf, daf ni bu ma bëggee damay wax. Kon Yàlla moom wax mooy jëf ci moom. Mais moom dafa wut, dafa jël benn fell ëf ko ci ñun, ñu mën a wëlbatiku di wax, di déggoo baat yu woroo. Bu egsee ci sa nopp, bu ma nee waaw nga xam ne dama acquiescé, bu ma nee déet nga xam ne dama bañ, bu ma nee kaay nu dem, maam mooy nanu ànd, kooku nit a ko am. Pourtant mala yi dana nuy communiquer ci seen biir, mais te ñu ngi wax, te nit dina de egg ci sax xam ne ni mbeeb mu ne nee na lii ak lii ak lii. Kon wax moom la ñu jëkke, moom la ñu commencé préparer ci maam Adama mu départ, donc sur des millions d'années. Parce que nit ñi dañuy wax rek, gis naa koy wax ci télévision bi, ci kii bi, ci YouTube yi muy raconté, taxawul fenn, te ma ngi génne rek, lu mu génne nag muy erreur. Nu ni la wax ba mu taajoo, mag ñi di ko expérimenté, bi ñu ko expérimenté ba xam ni dañu war a dem, nan lañ koy denc? Nu ni ci ñaari anam. Dañu jëlaat nit rek xool. Nit ki dafa am jëmm, jëmm ji di wax. Kon bu nu bëggee denc wax ji, bu nu koy bëggee denc, dañ koy tasaat.
Xool jëmm ji, xool wax ji, noonu lañ ko defee. Wax lettre yi lañ ko bindee, jëmm ji chiffre yi lañ ko màndargaa. Ñu jël lettre yi nga xam ne liggéeyoon nañ ko avant nu dem, nu denc ko au Proche-Orient, en Phénicie, parce que nit ñi danaan alphabet arabe du alphabet arabe, c'est nit ñaa ngi koy tuddee l'alphabet phénicien, parce que foofu lañ ko dencoon. Keroog Badar la gaa yi xeex, nu jàpp ay prisonniers ñu mën a bind, ci la ñu négocier ak na arab yi, ñu jox leen écriture bi. Xam-xam bi, chiffres yi, nu denc ko Inde. Ba nu dencee yépp ba pare la nu soog di wëlbatiku jël Ibrahima, jox leen, jox ko jigéenam, seen jigéen mooy Hajara, nu am ci doom, nun ko demal fan la wax si nga tabax fa sunu kër. Ibrahima dem ba egg, nun ko jóge fa, mu jóge fi. Kon Ismaila ak ndeyam rekk a fa nekk. Kon Ismaila manul wax waxi baayam, waxi ndeyam rekk lay wax, te waxu ndeyam moo nekk Màkka, mooy arab. Dinañ ci ñëw nan la ñu taxawale arab bi. Léegi kon ñetti éléments yi am. Benn bi nu ngi ko denc Inde ci éclatement croûte terrestre bi, la dérive des continents. Asie am, nu dog Afrique, Asie am, ñi nit ku ñuul ki séparé wu en deux, ñii dem nekk les Dravidiens, ñii nekk les Africains. Bi ci des nu denc ko nu mu tuddati nu Proche-Orient. Bi yonent bi dikkee des milliers d'années après, moo rassemblé waat yëpp. Waaye nag nu ngi déparé ca yonent Yàlla Moussa pour jëli la nekk Inde avec Samari. Kon loolu ma leen di wax mu mel ni ay léeb laa bëgg sama prochaine émission nu ñëw teg alxuraan, wax leen fu ko Yàlla waxe, nan la ko waxe ak nan la koy mën a joxe nit ñi nu dégg ko. Parce que bu leen fàtte ni alxuraan dañ ne risaala la. Risaala mooy message. Même bu nuy def film yi sax dañuy le prophète danaan le messager. Or message toujours day am ñaari anam lay am: li nu la bëgg, li nu la yóbbante ak li nu bëgg nga xame ko. Kon yore nañu message bi mooy alxuraan, te Yàlla di fàttewu ci dara. Leen na ci wax ci biir nan lañ koy génnee, loolu la ñuy ànd. Topp leen ma rek, nuy koy teg benn par benn, benn par benn, ba ngeen xam ni yéen la Yàlla élire, waaye da ngeen di nelaw. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.